Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashraf al-anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain, amma baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, sunu juróom-ñetteelu jotaay noo ngi dellusiwaat di nuyu mboolem mbokki way woor yi, ñaan Yàlla sunu borom mu nangu sunu koor, nangu sunuy taxaw te kàttanal nu ba nu mën a àggalee koor gi, te lépp luñ ci jaam mu nangul nu ko. Xam ngeen ni démb jottali ko woon nañu fondement bu màgg ci lislaam boo xam ne yonent yëpp ñoo ci maase, te moo di usulu sharaaya, moo xam ci ibaadaat, moo xam ci muamalaat. Tey nag ñu ñëw ji jottaliku beneen cosaan boo xam ne bu màgg la, yonent yëpp maase ci, muy usulul axlaaqi wal fadail. Loolu booy xool maqasidul quran karim, jubluwaay alquran day jottaliku ci nim gën a yaatoo jikko yi, jikko yi ak ngëneel yi. Lislaam da koo jox yitte lool, bàyyi ko xel lool, tagge ko ay yonant, tagge ko ay nit ñu baax. Xeet yi ak communauté yi mënuñoo jëm ci kanam ci wàllu lislaam, ci wàllu diine, lu dul ñu am ay jikko yu baax, ay jikko yu rafet, ay jikko yu tedd. Jikko yu tedd yooyu nag, ñi ko njëkk a làmbaayoo mooy yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Jikko yooyu yu bari la, waaye bokk na ye ca jiitu mooy jikkoy dëggu, as-sidqu, jikkoy wóor, al amaana, jikkoy maanaa tàggat sa bopp ci doon koo xam ni ku yewwu ngay doon, ku mën a béral ay wax nga xam ni des koy tàggatu ginnaaw ndimbalul Yàlla. Borom bi tabaaraka wa taala melal na ci alquran karim ay yonantam ci ay melokaan yu gën a tedd te gën a rafet. Boo ñëwee ci imaamul muwahidin di Ibrahima al Khalil alayhi salaatu wasalaam, nga dégg sunu borom ne inna Ibrahima la xalimun awaahun munib. Subhaanallah, melokaan yu yéeme la Yàlla sunu borom melalee sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ne Ibrahima day ku leweta ngoog, Ibrahima day ku bari lu muy dellu ci sunu boroom, ku bari lu muy jaam borom bi tabaraka wa taala. Loolu aw melokaan la yoo xam day aju ci wàllu jikko yu rafet ak i ngëneel. Yàlla sunu boroom tudd sunu yonant alayhi salaatu wasalaam, tagg ko tagg yu rëy ci li mu wax ni wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Waxin wi moo tegtale ni Yàlla tagge yonant bi, tàmbali ay waxam feddali ko wa innaka, jël ay waxam wax ak yonent bi, joxaat bi ko, liyaaru ko, waaye daf ni ko wa innaka, da ko interpellé directement, wa innaka. Ginnaaw bi mu ko feddalee, mu jëfandikoo loo xam day tegtale al ulu, la ala, la ala xuluq. Mu jëfandikoo xuluq, bàyyi ko mu nekk lu ubbeeku, nekk nakira, nga xam ni mbooleem xeetu jikko yi ak jikko joo xalaat, xeetu ngëneel yi ak ngëneel loo xalaat tam tedd te baax te rafet, yonent bi alayhi salaam da ko làmboo. Moo tax amul benn yonent ci yonent yi Yàlla yónni lu dul ni dafa làmbaayoo melokaan yi gën a tedd ak ngëneel yi gën a sell.
Mboolem risaale yi Yàlla wàccee ñu bàyyi ko ci asamaan, dañoo ñëw di dëgëral li nga xam ne mooy cosaanu jikko yi ak ngëneel yi. Ni Yàlla di yoonalee diineem naka jekk, boo seetloo la ca aju ci wàllu jikko ak ngëneel, kenn du ko fi jële. Kenn du toog ba yàgg ni nañ ko nasx, nañ ko folli, abrogé ko, déedéet. Dee su ko watte, du ci suñu sariya, du ci saraaya yi nga xam ne dafa jiitu woon. Ndax lu aju ci wàllu jikko, muy moralité ak la ci aju, loola daa bokk ci yi nga xam du soppeeku, du soppeeku. Moo tax nit ki war ci góorgóorlu defar ay jikkoom, rafetal ko. Loolu dafa leer lool ci Alquran karim. Sunu borom nee na: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha an alfahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa awfu bi ahdi llahi ida aahadtum. Borom bi nee na: man Yàlla maa ngi leen di digal. Kon gis nga santaane la. Maa ngi leen digal maandu, di leen digal rafetal, di leen digal joxe, rawatina ñi la jege ci mbokk, di leen aaye wax ju ñaaw ak wax ju ñu sib ak mbewte, te mooy jéggi dayoo ci jaami Yàlla yi. Waaye na ngeen matal seeni kóllëre jamono bu ngeen fasantee kóllëre, bu leen firi mukk seeni kóllëre. Boo seetloo ñaari laaya yooyu dafa làmboo cosaanu jikko yi ak cosaanu ngëneel yi ci nam gën a yaatoo. Wallahi, moo tax laaya yi am na sax ñoo xam ne nee nañ mooy ajmaul ayaati wa ashmaluha fi alquran alkarim. Lépp luy jikko, jikko ju rafet, waaye jikko yi jaamarloo, jàkkaarloo jikko ju rafet te mooy jikko ju ñaaw, lépp laaya ji tënk na ko ci ñaari aayam yu gàtt yooyu. Loolu dalay dégglal di la won ni sunu borom la mu waxoon ni inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam day feeñ bu baax. Waaw, alquran lépp man ngaa jàpp ni ay principe la, lépp ay jikko la, lépp ay valeur la, moom alquranul karim. Boo ñëwee ci adl, muy maandu, xam nga ni mooy asaasu taamul bayna al abdi wa xaaliqihi. Nit ki mënta jëflante ak boroomam ci ay njubadi, ci ay jadd, ci tricherie, ci tappale, déedéet. Waaye diggante jaam ñi seen bopp ñoom itam, bu fekkee maandu amu fa, dara mënta taxaw. Ci diggante kii atte, mel ni état yi ak ñi ñuy atte ci seen suuf, bu fekkee maandu jokkalewu leen, dara du taxaw. Ci diggante individu bi, muy kenn ki, ak mbooloo yi, atte day daal di ñëw taxaw. Moo tax dañuy wax ni maandu matlab axlaaqi karim fi jamii sharaaya. Maandu daal lu mënta ñàkk la ci mboolem diine yi fi mas Yàlla mas a yónni ak yim fi mas a jaarale, ndax mooy règle bi nga xam ni du àndu, règle bi nga xam ni day su ko yëkkati, nga xam ni dafa sax, boo xam ni nit ñi ci la ñuy mën a jëflantee. Moom du ànd ak bànneex, du ànd ak cofeel ak mbañeel. Nit ki loo ko bëgg-bëgg, ñun la maandul. Loo ko bañ bañ bañ, ñu la maandul. Sa bakkan lum jéng-jéng jëm ci moom, ñun la maandul, donte jege na la lool. Alquran feddali na principe boobu ci li mu wax ni: yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Suñu borom nee na: yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen taxaw ci yoon wa siraatal mustaqim, jub xoccu, nangoo seede ci maandu. Bu leen nag bañ gu ngeen bañ aw nit tax ba ngeen di gotte seeni àq di ko jox keneen. Maandu leen, ndax maandu kat moo leen di may ragal borom bi tabaraka wa taala. Nga ñëw ci al ihsaan, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Al ihsaan gi alquran jëfandikoo foofu moom mooy a'la darajat al muraqabati. Al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Al ihsaan, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamalee Jibril ba mu ñëwee di ko laaj, mu ni ko ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi janoo ak sa borom tabaaraka wa taala. Moo tax ñu ni mooy daraja ji gën a kawe ci fuglu bu jaam bi di fuglu boroomam. Loolu nag cosaan la ci cosaanu mboolem sharia yi, ci cosaanu Mboolem sharia yi amul benn diine lu dul ni rafetal googu muy ihsaan daf caa nekk ci nam gën a yaatoo. Ihsaan nag buñ ko waxee day làmboo jëpp jëf ak jëpp jëflante. Nga xam ni doomu aadama li ko wër muy muxiitam, milieu bi muy dund, environnement bi muy dund, lépp ihsaan da koy làmboo. Nga tàmbale ko nag ci defar sa diggante ak sa boroom. Naam, al ihsaan maa Allahi tabaraka wa taala, nga xam ne sa relation ak sa boroom nga rafetal ko, foofu la ihsaan tàmbalee. Say relation ak diggante mboolem mbindee fi Yàlla yi, foofu it ci ihsaan. Xoolal lislaam ak diin na mu rafete, nga xam ni da ngay jàng mu naan la àq boo xam ne amel nga ko ki wedd Yàlla, di jàng mu naan la àq ki nga xam ni da ngeen a ànd rek di tukki ci misaal, ana yow ana moom, waaye woto bi moo leen boole ci misaal, am na àq. Gan ñëw ci yow mun la àq boo xam ne amel nga ko. Gis nga foofu day feeñ ci li yonent bi wax ni inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay, ba àgg ci yow mi nga xam ne yaa war a ren di gàtt bii nga xam ni lew na la, dagan na la, lislaam mi nga naan la bàyyil xel de, bàyyil xel lixsaan de. Naam, al ihsaan, inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Loolu kon dafa am, dafa doon lu yéeme, mu fekk bokk mu feeñal li ñuy wax maxaasinul islaam, taar taar yi nga xam ni lislaam da ko am. Al ihsaan ci wàllu at takaaful ijtimaai, solidarité bi war a am ci société bi, nit ñi jàppalante, dimbalante, jokkoo, yërëmante, ki am dimbali ki ñàkk. Loolu day feeñ ci al ihsaan. Noonu nag lay raamee di bàyyikoo ci fi gën a xat jëm ba àgg ci fi gën a yaatu, ba nga xam ne day dugg ci li ñuy wax azaka, muy azaka, dugg ci li ñuy wax al waqf, affecté ay alal, ay fonds yu am solo ci barab nga xam ne dee su ko donn, ngir lan? Ngir mën a jàppale ay projet yu mag ci lislaam, daara yi taxaw, jàkka Yàlla yi taxaw, lu bare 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 bari ñu mën koo résoudre ci société bi buñ ko jaaree ci al ihsaan. Yàlla suñu borom foofu lam wax ni wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi, kon dafa am yum la digal, am yum la aaye. Aaye na la alfahsha. Alfahsha mooy lan? Mooy mépp mbir mu ñaaw nga xam ni ñaawaay ga àgg na ci da ngaa jalgati frontières yi borom bi tabaraka wa taala, nga xam ni agressé nit, jéggi dayo ci deram wala xotti ay ormaam, day dugg ci alfahsha, Yàlla aaye ko. Al munkar mooy lan? Kullu ma ankarahu shara wa tanafa maa al qudra wa tunaafi maa al fitrati salima, lépp loo xam ne sharia da ko sib ŋàññ ba noppi muy dàqante ak ni Yàlla mooñaalee doomu aadama, fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha, loola mooy al munkar. Waaye Yàlla ñëw di santaane al wafaau bil uhud wal mawathiq, kóllëre yi ak yi nga xam ne amaana ay contrat la yoo xam ne da nga koy signé, wala ay convention ak pacte yoo xam ne da nga koy tënk, moo xam diggante nit ki ak moroomam, diggante penc mi, diggante ay réew. Loolu lépp mooy indi li ñuy wax athiqatu fi taamuli bayna annaas. Day indi confiance ci jëflante gu nit ñi di jëflante, moo xam ci niveau individu bi la, mooy kenn ki, wala boog mbooloo mi ak état yi, comme niñ ko junjee woon léegi. Gis nga kon alquran ni muy ñëwee di dëgëral benn principe bu ne ci principe yooyu nga xam dafa aju ci wàllu jikko, nga xam ne loolu ab règle la bu stable boo xam ni du yëngutu ak doomu aadama ji mboolem maxataat yi muy jaar ak maraaxil yi muy jaar ci wàllu dund, day gis ni ndekete loolu te mooy lu aju ci wàllu jikko da koy soxloo jamono june ba keroog muy daje ak borom bi tabaraka wa taala. Kon gis nga ni foofu feeñ na baax lu aju ci wàllu jikko. Kadalika birrul walidain, def lu baax ci ay waajur. Mboolem sharaa yi yëpp dañoo ñëw yoonal ko. Moo tax ñi nga xam ni dañoo bàyyi lislaam, bàyyi diine, ñuy dund fitna yu métti ci bunt boobu. Ay waajur yoo xam ne ñu màggat lañu, ñu ber leen, deesu leen jege, deesul waxtaan ak ñoom, bal dañ leen di dénkaane ci ay barab yoo xam ni ay maison de retraite lañ ko tuddee, moo xam ni mag ñaa fay féete. Lislaam moom ba mu ñëwee dafa santaane ni bokk na ci makaarimul axlaaq wa maxaasinu chiyam, muy jikko yu rafet yu tedd yi, mooy def lu baax ci waajur. An ushkur li wa li walidayka ilayya al masir. Pourtant kat siyaaq bi alquran doon waxee xam na ni sa waajur yaag moom bokku leen diine. Li ko wane mooy wa in jahadaka Ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, waaye teewul wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Al ihsaan ba àgg ci def lu baax say waajur te fekk bokku leen lislaam, bokku leen diine. Ba tey bokk na ci principe yi nga xam ni dafa aju ci wàllu usulul axlaaq, muy jikko yi ñëpp ko bokk, muy silatul arxaam, jokk mbokk. Jokk mbokk relation la boo xam ne lislaam da ko réyal lool. Sunu borom ne wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaam, ragal leen Yàlla mi nga xamante ni ci ngeen di laajante, defal ma nangam ngir Yàlla, jox ma nangam ngir borom bi, waaye nag na ngeen ragal itam dagg ak mbokk. Wattaqu qata al arxaami, wattaqu qata al arxaam, na ngeen wattandiku di dog ak mbokk. Loolu moo tax borom bi réyal ko lool, dagg mbokk Yàlla réyal ko lool. Fa hal asiitum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatticu arxaamakum. Sunu borom tabaaraka taala tagg na ñi nga xam ne ñooy jokk seeni mbokk. Walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Moo tax booy xool texte sharia yi ci ni mu gën a yaatoo, da ngay fekk mu yoonal li ñuy wax at taraabut al usari, jokkoo gi nga xam ne moo war a suuxat mbirum famille, ci digle gu Yàlla di digle jullit ñi ñuy rafetal ci diggante seen mbokk. Yàlla feddali ko ci li mu wax ne wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah. Te loolu ci wàllu maanaa miraas la, ci wàllu héritage la ak wàllu ndono ak nañuy séddalee. Nga ñëw ci al amaana, al amaana fi ko Yàlla teg, al amaana nit ki war a wuur, boo diggee def bañ a wor, kooku it lu rëy la nga xam ne àgg na ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, attanuñu ko ndax rëyaayam. Waaye doomu aadama daal di ñëw daal di ko yanu, ni ko sunu boroom tabaraka wa taala waxee ni inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Yàlla sunu boroom tagg na julit ñi ni bokk na ci seeni melokaan ñoom julit ñi mooy riayatul amanaati wal uhud, sàmm gu ñuy sàmm ay kóllëre. Qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun, ba àgg ci lim wax ni walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Borom bi melal na yonent yi ci ne ñoom day dañ doon sàmm seeni kóllëre ak seeni maanaa ndénkaane. Xoolal yonent Yàlla Nuux abul bashar athaani, ma ngay wax naan id qaala lahum axuuhum nuuxun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Yonent yëpp loolu lañ wax, man day ab yonent laa boo xam ne bu wuur laa, du ma leen war mukk. Yonent Yàlla Huud loolu la wax, alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Yonent Yàlla Saalix, alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Yonent Yàlla Luut, Shuayb alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp loolu lañ wax. Sunub yonent nag daal di dajale maxaasinul amaanaat, maxaasinul amaanaat maanaam kóllëre yi ya ca gën a rafet, Yàlla dajaleel ko sunub yonent soppe ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mataleel ko ko mu doon xéewal gu rëy ci albashariya, muy humanité bi ba yowmal qiyaam. Mu jël ab téere mu supérieur mboolem téere buy am, jël téere mu ñëw di dëggal mboolem téere yi, jël risaalaam mu folli mboolem risaala yi. Loolu lu mu tegtale, Yàlla jox ko li ñuy wax alshafaatul kubra wal uzma, muy almaqaamul mahmud. Loolu mooy day tegtale màggaayu al amaana. Kon amaana dafa bokk ci abrazu ummahaati al axlaaq wal fadail. Yonent yi alayhimu salaam Yàlla jox leen ci cër boo xam ni cër bu yaatu lool la. Am na yeneen i tomb yoo xam ne dafa aju ci buntu boobu, bokk na ci muñ, bokk na ci muñ. Ñëpp la ko Yàlla maase sant, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kadalika Yàlla tagg na muñ kat ya dëggu, ci buntu boobu lay dugg. Ak tomb yoo xam ne yu bari yoo xam ne day aju ci li nga xamante ne mooy usulu al axlaaq wal fadail, te mboolem shara'i asamawiya mas cee daje. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nangul nu, Yàlla nangu sunu koor, Yàlla booleñ ci ñi nga xamante ni dañuy goreel ci sawaraam, booleñ ci ñi nga xamante ni day tàggat suñuy cër ba ñu mën a àggale koor gi, te lépp Yàlla sunu borom nangul nu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.